Salaamaaleykum Père Bécaye Mbaye. Démb dégg nañ la nga ne 700 personnes yi Waly Diouf Bodiang bëgg a dàq biir port, xaw ma lu mu ci jublu waaye du ci am ndam.
Naby Vision.
Waaye Père, jamono ji jàpp naa ne nit ñi gën a mal placé pour wax ci situation réew mi, yow ci nga bokk. Xam nga la moo tax ba réew mi gënee metti, critique ñuy dàq si ni rakk ci société yi ndax dañoo faral Ousmane Sonko, di rey ay jeunes ndax dañoo faral Ousmane Sonko. Am na benn jeune lutteur bu toog sa plateau télé jël ay engagement am, xam ne moom mun na fa jaay dootu amati combat, mais mu xool intérêt réew mi ne day kaas loolu. Yow nga ne ko sama plateau télé doo ko fi kaasee, booy bi bëgg a insister nga ne da ngay nangu micro bi te booy bi dootul waxati, freiné ko. Kon tey bu jamono ba demee dëkk bi commencé neex, ñu bëgg a jubbanti seen biir dëkk, nga ne yow da ngay kaas ci situation réew mi, kon xam nga ne loolu amoo ci droit. Xam nga la moo tax dama la bëgg a xamal tuuti ne la réew boo nekkee ci média di wax, il faut nga ut ay information balaa ngaa wax. Dinaa la wax Waly Diouf Bodiang la moo tax muy jël ay nit di leen dàq ci biir port bi. Port dafa am ay branche, branche bu nekk dañoo war a jël ñoo xam ne seeni compétence compétir na ak loolu port di liggéey, ñu dugal leen ci branche yooyu ñu nekk fa di liggéey. Léegi port, nit bu ñu ko faloon DG day dem koñam xool jeunes yi fa nekk di taxawaalu, mu jël leen dugal leen biir port, ñu nekk fa di liggéey, te li ñuy liggéey xamuñu ko, dañ leen fa teg tout juste pour ñu dugg fa rek di fay ko ay 300 000, 250 000 pour seen propre intérêt ñoom DG yi, pour mun a am yenn succès yi seen biir koñ. Kon bu ñu wootee jub ak jubanti, Waly Diouf Bodiang war na mën a xool port ñan ñoo am compétence liggéey fa, mu dugal leen fa.
Naby Vision.
Ñi nga xam ne amuñu fa compétence ñu génnee leen fa, ndax ay poste politique moo taxoon ñu dugal leen fa. Looloo tax information yooyu nag da nga ko waroon ut ba pare doog a toog ci plateau télé bi doog a wax. Deuxième bi mooy Père Bécaye, ñun liñ lay ñaanal mooy gis nañ ci làmb kii di Tyson, Mohamed Ndao Tyson ñëw fekk làmb ci 5 millions mu yóbbu ko ci 100 millions. Ëllëg da ngay retraité ci làmb, booy retraité dinañ la defal nga nim feet cérémonie, ñu woo wax Bécaye Mbaye fu mu jaar ci làmb ak yëpp. War nañ mën a toog ne Bécaye Mbaye jënd na làmb ci 100 000 francs, ci 100 millions yóbbu ko ci 200 millions. Mais tey bu ñu toogee ci plateau télé ne Bécaye Mbaye làmb ji yàgg na reporté, reporté na lii kese, loolu du doy. Da nga war a indi ay solution ci biir làmb. Même làmb dafa am ay problème. Pourtant tey 2022 gisoon nañ biir poste am ay problème, mosuñu gis nga kaas ko. Feera bii nii depuis 2022 dañoo am problème ba léegi mosoo koo kaas, te pourtant 25 000 emplois moo fa nekk, mosoo koo kaas.
Naby Vision.
Ñaata situation ñoo fi jaar ci réew mi critique, mosuñu yéeg nga kaas ko. Kon nag tey gis nga pratique yi fi amoon bu njëkk ba, comme DG day nekk port nekk xaritu benn chroniqueur ci télé, wala nga nekk benn géwélu Macky Sall, nga woo DG bi ne ko damaa bëgg nga jël ma samay jarbaat ñu commencé liggéey biir port, ñu jël leen, loolu jeex na, amatul. Ñu lay ñaan nag lamb ji nga nekk nii continuer ci, ndax ñun say fans lañ ci biir lamb ji, suñu papa nga. Bu ñu demee ba am fitu di seetaan lamb, neexal bi nga koy neexal, reportage yi ngay def, ci loolu lañ la mën a suivre. Mais bu jëmee ci wàllum politique amoo ci xam-xam jamono jii nii, te information yombatul pour nit am ko. Tant que liggéeyoo mun a xool réew mi situation muy ndikk bu muy doxee, doo mën a xam li xew ci réew mi. Ñu ngi lay ñaanal continuer ci làmb ji. Ñi nga xam ne seen liggéey politique la, ñooñu xam nañ situation réew mi ni muy jëme fu mu jëm. Te Waly Diouf Bodiang dinañ ko gis mu sedd nii, mais moom Bassirou Diomaye Faye ñoo yem, dañoo am fulla seen bopp. Réew mi jub jubal jubanti lañ fi woote. Merci.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Père Bécaye Mbaye nee na directeur général bu port bu Dakar bu bees bi, Waly Diouf Bodiang, dafa dàq ci lu toll ci 700 personnes. Père Bécaye Mbaye, gis nga mag su demee ba am ay doom yu mag, day moytu di wax li ci gannaaw dëgg, pour ne pas dire day moytu di fen.
Naby Vision.
Coow li nag du Waly Diouf Bodiang, du président Bassirou Diomaye Faye, mais coow li mooy Ousmane Sonko. Bëggoo ko démb, bëggoo ko tey, te doo ko mës a bëgg. Mais malheureusement pour yow, sa doom ji ñu lay rusee moom la bëgg. Père Bécaye Mbaye nee na dañu dàq 700 personnes. Xanaa ñi ngay dàq mooy ñi nga gis ñuy liggéey si. Xam ngeen coow li nu mu demee. 700 personnes yooyu muy wax, Mountaga Sy bi nekkoon directeur général bu port ci jamonoy Macky Sall moo leen recruter woon, mu nekk ay mbokkam di waa Fuuta. Li gaay yi di raay, bàyyi leen raay bi, raay baaxul. Su ngeen di wax dëgg da ngeen di jaar ci digg bi. 400 personnes yi Musuñu teg seen tànk biir port, maanaam dañu doon fayeeku te musuñu xëy si. Beneen bi ci topp mooy kenn ci ñoom amu ci woon CDI, contrat à durée indéterminée. Ñoom ñëpp ay CDD lañu yoroon, renouvelable chaque un an.
Naby Vision.
Waa léegi ki ngay dàq xanaa moom day liggéey si. Gis nga dëgg su jotee da ngay taxaw nga wax ko, soo ko mënul nga maandu ci. Bañ Sonko bu mu tax ngay fenal ay gor. Dëgg la nag, mënu leen a bëgg Sonko te mënu leen a bëgg régime bi fi nekk, parce que robinet yi ngeen doon rootee dafa tëj. Toog muy dox, wax muy dox, fen muy dox, nelaw muy dox, tàllal loxo muy dox. Mais c'est normal bu arrêté faw ngeen topp Sonko di ko yekk lu ne, ndax moom nag dëgg neexul ba neexul, waaye mu tëj robinet yi. Lii mooy coow li. Bu leen nangu Sénégalais yi kenn ku leen manipuler. Kenn dàqu fi 700 personnes, kenn dàqu fi kenn. Ña ñu signé loon ay contrat te daanuñu woon liggéey si, daanuñu xëy si, ñooñu la seen contrat jeex, renouvelé wuñu ko. Lii mooy coow li, amul leneen. Kenn dàqul kenn, te ñooñu mosuñoo liggéey si nag, na leer, parce que baat boobu il faut ñu ciy insister, mosuñoo xëy si. Waaw kay, ñu yendoog jàmm, amul coow quoi, franchement amul coow.
Naby Vision.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Démb déglu nañu sunu ministère, déglu ministre bi ñu dénk wàllu communication ci janloo bu mu doon amal ak patron de presse yi, waaye janloo bu mu doon amal ak taskati xibaar yi, doon waxtaan ak Sénégalais yépp nag ci xew-xew yi nga xam ne weesu na ci coowal presse bi. Mu leeral nag ay leeraange yoo xam ne ay accusation yu ñu daan teg ci yenn ci ay organe de presse ne ñoom du ñu fay impôt parce que seeni patron dañoo ànd ak régime bi fi nekkoon. Sénégalais yu bëri tuumaloon ci organe de presse yu bëri lu ci mel ni ki Futurs Médias, Futurs Médias bu la neexee nga ne L'Observateur wala TFM de manière générale, ak yeneen organe de presse yu mel ni ñoom. Démb nag la lépp leer ka ne ah dëgg la. Waaw, man li ma jaaxal leen rek la, président Macky Sall bi fi nekkoon am ay organe de presse yoo xam ne dafa lëkkaloo ak ñoom di xeex doomu réew mi, di xeex Sénégal, di xeex sénégalais yi. Xeex Sénégal weesuwul saa yoo génnee war a wax ak waa réew mi dem bitim réew di fa waxe te doo wax ak waa réew mi. Loolu mooy xeex réew mi. Xeex sénégalais yi nag lëkkaloo ak yenn ci ay organe de presse yoo xam ne ñu ngi fii di leen defloo ay sale boulot, di tuumaal ay imam terroriste, tuumaal sénégalais yi ay nuñ koy waxati trouble à l'ordre public, di tëj.
Naby Vision.
Di def ndaka sa du noonu ba pare nga ne leen yéen li feek ngeen di def li ma neex, lu leen neex def leen, bu leen fay impôt sénégalais yi. Président Macky Sall loola def, ndax confirmé na ko bi mu fi waaj a génn, baal naa leen seeni impôt. Mel ni ay waay sax, ay waay ndaw Samba, mel ni moom yow booy baal organe de presse yi seeni impôt, mënoo ko génne rek yow ci sa gafaka li nga moom, yow sa xaalis, sa propre xaalis nga fay leen impôt bu réew mi gënut, mais nga naan baal naa leen bu leen fay. Loolu mooy bañ réew mi, bañ Sénégal, bañ sénégalais yi. Léegi nag li xew démb doy na war, catastrophique lañ ko mën a wax. Organe de presse yi nga xam ne ñoom dañoo respecter loi, nekk bon élève impôt, ñooñu sax seen aide à la presse dañ koo jëlee ca niveau ba mu nekkoon wàcce ko. Masalan Walfadjri bi daan jot 70 millions aide à la presse, ñu wàcce ko ba ci 20 millions, parce que moom mooy jox information juste à vrai sénégalais yi. État bi di ko xeex ci loolu, di ko accuser, di ko bundu xatal, di tëj ay éléments, di tëj organe de presse am.
Teg ko ci doole rek. Ku def loolu Macky Sall ak ñooñam ñi fi nekkoon. Jàpp ay organe de presse di leen defloo ay sale boulot, di tëj Sénégalais yi, di def lu ko neex, di caxat-caxatee réew mi ak nu mu ko neexee, di ko salfaañe ak nu mu ko neexee. Amul benn patron de presse wala benn organe de presse yooyu la yooyu koy jàppale ku ko génn ma sa wax dëgg ngir seeni poste, seen propre intérêt. Président Macky Sall bi fi nekkoon moo doon def loolu. Moo tax ma ne Macky Sall bëggul Sénégal, mësta bëgg Sénégalais yi, ku bañ Sénégal, ku bañ Sénégalais yi la. Njariñul boppam kese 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 moo ko ñoroon, moo ko njabootam. Waaye lépp leer na tey, alhamdulilah rabbil alamin. May wax nag mention spéciale groupe Walfadjri, di ñaanal Baye Sidi fa mu tëdd, yàlla na ko yàlla fekk ak yërmande ak leer ak njégal, barke borom Touba. Ku tegu ci yoon a ngi noonu. Aw yoon nag boo ci nekkee ndekete yi da ngay jànkoonteel ak ay jafe-jafe rek.
Naby Vision.
Ku tegu ci yoon a ngi noonu. Biñ ko indilee impôt ci njabootam gi fi nekk nii sax, moratoire lañ def, waxtaan ak ñoom, nii lañ ko mën a faye bañ nangul leen ko. Pourquoi pas yéen nangu leen ko defi? Di yuuxu wélale, ñi ngi tëj suñuy organe, ñi ngi tëj loo, ñi ngi noppiloo. Kenn mës na ñëw ci seen biir rédaction ne leen bu leen wax. Ah, kenn taxawul seen bunt presse ne leen tëj leen. Te bët bu seen ngeen di bind ka sos ka wax lu ñaaw lu nekk. Fay leen impôt ngeen di grève. Te nit ñi di dagg juuti, ñiy fay impôt, borom bitig yeeg di fay impôt, yéen ngeen du ngeen fay impôt. Naan lan dañoo recruter ay sénégalais ñuy liggéey, te yéen ñi ngeen recruter di dagg ci ñoom ay impôt te du ngeen ko yóbbu. Waaye yéen a bon, yéen a bon. Yéen ñi ko def ñëpp nag yéen a nekk nii ñu taf fii, yéen ñëpp yéen a nekk ñu taf fii nii. Mention spéciale Baye El Hadji Ndiaye, kenn déggu ko ci 2STV, kenn déggu ko ci moom itam. Ku respecté impôt la. Seneweb gii nga xam ne barki de moo Ndiaye la juddu sax, ku tegu ci yoon la, ku respecté impôt la. Moo taxit audience bi am kenn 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 du Seneweb. Voilà, ak yeneen yu mel ni ñoom bari na. Waaw, moo tax sénégalais yi képp ku bëgg information yu leer nañ, source à vrai, bari na. Sans Limite ngi fi, 2A TV mi ngi fi, Sunugal 24 mi ngi fi, Walfadjri ngi fi, Seneweb mi ngi fi, yeneen ak yeneen ak yeneen yu ma tudd teñ mel ni ñoom. Information source à vrai ñi ngi fi. Dem leen ngeen dooleel leen ci bépp anam nag. Voilà, loolu muy dëgg. Ñii ay caaxaan rek lañ, ay lobby rek lañ, gëmuñu dara, seen njariñul bopp kese lañ gëm. Alhamdulilahi rabbil alamina. Yàlla wallu nanu, yàlla wallu nanu, yàlla wallu nanu. Waaw.
Naby Vision.
Dañ daan wax naan mag day tëdd ci ron garab, gone yéeg ca kaw garab, di mag tëdd di gis lu gone gisut. Waaye bii yoon day gone moo jaaxaan ci suuf, mag nekk ca kaw, gone gis lu mag gisut. Loolu mooy dëgg.